Message boo xam ne kenn ku ci nekk mun na ci gis boppam, mën na ci jàngat. Message bi mooy Baye Niass radiyallahu anhu kenn même ni yow Baye Niass radiyallahu anhu kenn daf ko mënta tilimal. Bu àdduna yépp dajale woon seen xam-xam yi, taalif téere ci arab, ci luxa yi gën a cher, muy English, the French, the Portuguese, the Arab, the Spanish, the Mandarin ci China, seet grammaire yi gën a xóot, ñu taalif ay toni toni téere teg ko di ko séddale si université yëpp, mënta yàq dari Baay. Rawatina benn doomu aadama, kooku mënta yàq daram. Muy benn. Ñaareel bi, ki bokk ci Baay Ñas yi tamit nag, moo xam ndey boole la ci wala baay wala lijaasa wala wirda wala soppe ak noo ci mën a bokkee, sa jëf ju ñaaw it mënta tax, mënta yàq deri Baay. Point bi dama bëgg ñu taxaw ci, ndax bu leeree rek lu bari leer. Maanaam boroom xam-xam ak boroom kàddu, fu sa kàddu mën a jotee ci àddina ak fu sa xam-xam mën a yegg ci zaahir ak ci baatin ak koo mën a doon, mënoo tilimal Baay. Ki ci bokk tamit, jëf joo mën a jëf ci àddina mënoo tilimal Baay. Kon lii leer na, bu loolu moom dañ koy tegee na le. Ku ci am manqué nag ak xamadi ak yabaate ak réeree Baay ba benn Cheikh Ahmed Cissé def yëfu doomaraamam nga ne dafay tilimal Baay, loolu yow sa manqué manqué la, loolu man du suma affaire. Li ñu bokk nag, li ñu bokk, képp kenn ci ñun ku ci boole lu ci bokkul, dañoo war a fexe dem ca ka ko ca boole, seppi ko ba mu set, tudd ko, lu mu laaj ñu def ko ka ko ca boole, ndax lu ci bokkul ku ci boole yaa tooñ. Mais su fekkee ne rek dañuy noppi ak a parparloo ko def yeneen musiba ba muy jur, lii moo ci gën a tuuti, ndax dañoo nekk ci monde boo xam ne, dañoo nekk ci monde boo xam ne bu njëkk benn rajo Kaolack nga daan toog di déglu, fa ngay xamee ku dee, fa ngay xamee lu réer. Léegi rajo Kaolack nit ñi xamatuñ sax ndax am na. Mais bu midi jotaan, foo nekk ci Sénégal da ngay déglu rajo Sénégal. Boo paree ñu wax xibaar yi, dogo ñëw, avion bi yéeg na, wàcc na, ñëpp xam li xew. Léegi nit ñi dañuy nekk biir Kaolack te duñu déglu rajo Kaolack, marché ñoo koy déglu, te yenn yenn paa la, xamatuñ li xew. Biir Kaolack sax am na ñoo xam ne Alfayda la ñuy déglu ka rajo Kaolack. Léegi nag soo demoon Sénégal, 6 heures la ñëpp daan xaar RTS, lu mu wane ñu gis ko, lu mu wane gisuñ ko. Léegi nit ñi dañu am choix. Télé yi seen bopp léegi pour ñu déglu leen, dañuy ñëw ci internet bi, ubbi page YouTube, ubbi page Facebook, ubbi Instagram, di wan nit ñi ne lii mooy xew ci télé ba pour nit ñi seetaan yi. Léegi lii moo gën a dangereux télé, téléphone. Ñaata nit ci yéen ci at bi ñoo toog ci télé seetaan programme télé? Mën ngeen koo compter seen baaraam. Seen téléphone ngeen di seetaane, bu ngeen paree dugal seen poche. Bu àdduna tollee foofu nag, képp ku am lu war a ñoŋe, am lu ñu war a fonk, yow yaa koy fonk d'abord, nit ñi fonkale la ko. Ku ci Yàlla may nag baay ju baax, rawatina maam ju baax ju mel ni Baay Ñas, yow boo xamut sa bopp, nit ñi tudd sa lu bon, wan la ne lii sa jikko ji yaa ko am, waaye bokkul ci baay.
Dañ lay tudd. Maanaam Baay protégé wul kenn ci lu bon. Lu leer laa bëgg ngeen xam. Baay Ñas, parce que kii protéger nit ci lu bon day fekk nga bon. Xam na yéen comprendre. Balaa ngay mën a protéger nit ci lu bon, day fekk yow nga bon, xam bon ba pare mën koo couvrir ci bon. Waaye ku xamut lu bon, defut lu bon, bonul, mënta couvrir nit ci lu bon. Kon ku ci mënti bokk, nga def sa lu ne weng, dañ lay seppi ba nga set, wax sa lu bon, lu mu laaj ñu def ko ba pare, leeral ne donne woo ko ci baay, waaye jànge woo ko ci baay. Foo ko jëlee, loolu sa affaire la, du suñu affaire. Te gis nga, ñu ni neen, ñu ni neen, fekk nanguwuñoo xoolante ci bët di waxante dëgg, ñi ca biti ñoo ñuy wax dëgg, te su boobaa xaste la, ndax dëgg dafa yàqul xarit, yàqul mbokk. Medina nag dañuy gis lu jaaduwut di ko bay bayal. Bu ko biti waxee, ñu ne ñiy seetaana leen, dañoo bañ baay. Fii kenn mënta bañ baay, parce que waxut, defut lu ñu ko war a bañee, sekkuñoo moom luñ ko war a bañee. Magam lislaam mu mel ni baay, ñu dul taalibeem sax bañuñ ko, rawatina kuy woote ne moom nga bëgg. Kon bu leen askanalee seen jëf yi ngir ne sët ngeen ci baay, ku leen bañ yéen ngeen ne baay la bañ. Loolu du dëgg, loolu mooy dayoob naafeq. Su fekkee dama bañ nga julli ji, bañ nga wirdu, bañ nga doxle seyru, bañ nga jàngale téere baay, kon baay laa bañ, parce que ci mission baay ba nga nekk laa la bañee. Mais nga jëflanteeg man, nga tooñ ma, nga jëflanteeg doomu adama, nga tooñ ko, ñu wax loolu, yow nga romb, yow sa jëf askanale ko baay, kon yow yaa yab baay. Mbir mi la sëñ Mamoun Niass waxoon rek, dëkk bi neexut a rek la. Ñu ne ko: "Niass, lu tax?" Mu ne: "Bu gan ñi yemoon palaasi gan, taalibe yi yem palaasu taalibe, sëriñ si yem palaasu sëriñ rek, ñu réglé dëkk bi." Mais da gis gan gu ñëw mel ni fa la dëkk, gis taalibe bu toog palaas sëriñ, sëriñ bu doyee di ba wàcc palaasi taalibe, mënuñ koo régler. Su boobaa sabar gu tas la, ku ne tànk ba la neex ngay feccee, tëggkat bi di tëggee nu ko neexee. Léegi kii nii, Xalil mii ngeen gis fii mu toog nii, ci yéen ñu ko xamul te xamuleen lu xew, Xalil Ñas la sant. Xalil mi yaayam ci sëti Maam Maska yi la bokk. Maam Maska xam ngeen ko, jamonoom kenn mënu ko ci góor ñi, fu góor di yegg yegg na fa, lu góor di def def na ko. Baayam Maxtaar la tudd. Dégg naa ci ku wér mu ne téere baay yam bind sax, ku ci fàtte dara ci mbaay Papa Maxtaar ngay dem mu xamal la ko. Loolu dégg naa ko ca kama ko déggee, moo jub ba gëstuwuma dëgg la am du dëgg, gëm naa ko. Moom ak Papa Mahmoud mi nga xam ne moo jur Zeyno Abidin, dañoo mokkaloon waxi baay. Muy ku baax, ku bëggoon mbokk. Moom Papa Maxtaar màndu woon nag, téye boppam, waaye amoon dignité. Ma delluwaat ci baat bi ba pare bëgg mbokk. Waaye la neexoon nit ñi ci Papa Maxtaar mooy ñeme dëgg, fu mu ko fekk dala koy wax dem yoonam. Maanaam daal paa bi benn rasta la woon, man moo doon rasta. Xam nga rasta concept la, rasta mooy ku ñemee wax dëgg. Maxtaar mu baax moomu, Baay Ñas a ko jur, radiyallahu anhuma, ñoo jur lii nii. Ñu baax ñi ma tudd ñoo jur lii. Léegi lii nii ngeen jàkkaarloo nii ci écran bi nii, gémmiñam bu ndaw mi mel ni muuti ganaar, kii ngeen gis nii. Kii nii ngeen jàkkaarloo nii dafa def jëf ju ñaaw. Dafa jël benn xale bu am 17 ans, yóbbuwut ko ci auberge yi, yóbbuwut ko ci palaas yi, jël ko dugal ko biir kër Baay Ñas.
Ba mu ko fa dugalee, mu forcé ko, violé ko, di ko tëddee lu mat diggante 16 ba 20 fois, ba xale bi ëmb, mu bañ. Dem ba xam ne mënta bañ, mu nangu. Kii ngeen jàkkaarloo ni, loolu la def. Léegi nag bi xale bi ñëwee fii, yëkkati neen xaalis bu bari jox ko pour mu inscrire dem jàngi, dimbale doomam, defaraat life am te jéem a bàyyi kii nga xam ne du dara. Léegi kii ngeen jàkkaarlool nii, bi baayam di dund, baayam kontaanut ci moom. Bi baayam dundee, taawi baayam la gën a yàpp ci àddina, muy Maxtaar Ñas. Non, Baay Maxtaar Ñas, ñu koy wax Buya. Buya mooy taawu baayam, moom la gën a yàpp ci àdduna. Actuellement nii may wax ak yow, kii ngeen jàkkaarloo nii, dafa tongoo mboolem kilifa Medina Baay Ñas yi. Képp kuy kilifa ñu roy la Medina rek, kii du wax ak yow. Kii ngeen jàkkaarlool nii, xeex na ak doomu Baay Ñas. Kii ngeen jàkkaarlool nii, tëddee na ay jabaru kilifaam. Kii ngeen jàkkaarlool nii, tas na ay sëy yu bari. Kii maanaam mboolem jikko bu yées bu doomu aadama mun a am ci wax ak xalaat, kii def na ko. Billahi lazi laa ilaha illa huwa. Wax ji may wax, bu dee dama ko ci yokkal dara, Yàlla na ko Yàlla àtte ak man digg bëccëgi ndar kàmb. Man kii, maanaam mbon gi, lu ngeen dégg suma gémmiñ rek, 20% la wax, des na 80. Kii moo tudd Xalil Maxtaar wala Xalil Baay. Baay Ñas leen ko tuddee, radiyallahu anhu. Dama ne kii Yàlla mooy buuram, man Yàlla mooy suma buur. Wax ji may wax, bu dee dama ko cee yokkal dara wala ma fen, Yàlla nañu Yàlla àtte bañ xam ne Yàlla àtte nañ. Bandi la, woyu la, taskati mbokk la. Yàlla nag moo ko naroon a weer. Te li mu ëmbal ci ay jigéen ci Kaolack, moom xamul nu mu toll. Dóor marto bi ngeen di dégg Kaolack, ci ñi ko njëkk a publier mu bari, kii la, Xalil mi. Yéen xam ngeen ma, yéen ñi may seetaan, yàgg ma seetaan, xam ngeen ma. Dama waat ci weeru koor wi ne li ma koy waxal man, bu ma ci yokkee virgule, Yàlla miy boromam di suma borom nañu àtte. Benn baat rek ma yokk ci laa wax, benn baat ma yokk ko ci rek, nañu Yàlla àtte baat boobu. Yeneen yépp moom dëgg la. Kon li may wax ban dama ko xam. Gis ngeen Xalil mii, Ibrahima Xalil mii ngeen jàkkaarloo nii, kii. Kilifa yi nen dajaloo génne ko kër Baay Ñas gi. Parce que lu ñaaw lam fay def yëpp mu ngi génn. Su ma la waxee ñaata jigéen ñoo ma message ci diggante bi, yónnee ma ay message di jooy jooyu xol. Man dama dem ba mujj gi, xam nga nu ma defam? Ku ma woo, ma seet kilifa ñu waxtaan, calmer la, ma yëkkati may la, taxawu la. Parce que mënuma yëkkati yëpp di ko indi ci kaw tamit, duma ko mën. Xam nga lu tax? Magam bi ma lay wax, bàyyi non, man ñetti doomi aadama ñoo ma woo, doomu aadama yu baax te bëgg mbokk. Ki ma njëkk a woo ci àddina mi ngi tudd Baye Cissé Isaac. Jàmbalanteeg man, wax wax ju rafet, wax wax joo xam ne bu Baye Niass tee woon ñu ne ko waxaatal mu wax ko. Ma tontu ko lu rafet, ñu tëj wax ja. Ma toog ba guddi, Buya woo ma, Baye Maxtaar. Ma ne ko waaye yow gëj naa la dégg, noo def? Balaa muy wax ma ne ko may ma tuuti ma yónnee la àddiya, ndax yow soldaaru pay bi nga.
Mbooloo moo jub bëgg neen nga toog ci seen biir. Danga mel ni commissaire ci pays bi, ku soxla yaa ci gën. Buye moom neen ko waxal lu ne, waaye xol bu rafet ak mën service su doomu aadama ak mën a taxaw kilifa yi Medina Baye, xamante ngeen, seedeel leen ko loolu. Duma fi nekk naan dafa set, dafa baax de, waaye xol bu rafet ak mën service su nit ñi, yéen xam ngeen ci dara. Fii noo nekkee den koy nettali. Tey bu ne mbooloo ñëwoon, Xalil jub mbooloo mi ñépp dem, waaye bu Buye ñëwee ñépp kaf ak moom, te kum laaj nga jox ko ndax xol bi. Ku mët nag amut, waaye xol bi. Te nit ñaa ngi fi ñoo moom seen bopp, ñi xam Buye mën nañoo seede li may wax. Mu yëgat téléphone woo ma, ma ne ko balaa ñuy wax dara, may ma yow ma yëkkati àddiya Baay teg sa loxo yow. Cheikhu Tidiane fase na, Baye Niass fase na, loolu day gàcce. Topp nit ki naan day takk def, boo ko fi commentaire ma ubbi sa bunu ndey def ko fa. Doomi xaram. Ba nga bindati ko fi rek. Muy dul naan day takk di fase, dafa takk sa yaay wala dafa fase sa yaay, ba nga ko fi bindati rek. Xaj. Takk jabar fase day gàcce. Léegi Buya woo ma ne ma kii di Xalil maay magam, du wax ak man, daf ma bloqué, dama ko bloqué. Waaye Abdoulaye mu imaam Cheikh Cissé moo ma woo, dama waxal ak Cheikh Ahmed Cissé, coow lii rafetul. Ma ne ko du man la amal problème quoi, dafa am lu nit ñi bokk. Mais xam nga ne Buya bu dee kat rek maa ko dàq kat 100,000 yoon, mais fa nga war a defaroo, boo fa yàqoo fooy defaroo? Fi nga war a defaroo, boo yàqoo fooy defaroo? Ma ne ko kër baay gi muy jël dafa def lu jaadul ba xale yi di ko waxtaanee ci dëkk bi, rafetul. Ma ne ko loolu ñun ñëpp a bokk baay, den ko war a weer taxaw ci loolu mu génn ci, muy benn. Ñaareel ba, ab sang yaa faati mu ne radiyallahu anha, sa maam dafa wax mu ne sëriñ dafa bëgg xaalis, yàqut sëriñ, waaye sëriñ dafa bëgg jigéen, yàq na sëriñ. Yal na Yàlla fayal ñu ko. Ma ne ko ab sëriñ doomi sang bu rusuta simi tubayam bi, jël alif ak waxdaaniye gi sëpp ci daxa ji bind, bu defee tëjal yaat nangu ko te xam ne boo juboon am ko ci sëy, waaye sa jubadee tax nga am ko. Gis nga Xalil ma Buya mi nga xam ne moom la ñàkkee teggin, daf ma téye ci téléphone bi di wax ak man ba ma gëmmentu, ma xam ne mbokk mbokk rek la. Tey su ko Buya xooloon wala topp ko, du ma woo man, parce que Buya gëj nañoo déggante, ëpp na at, ëpp na 2 at. Mu yëkkati téléphone woo ma. Waa bloqué kay, yéen modérateur yi, ku leen neex muté leen, ku leen neex bloqué leen. Yes. Ñu wax a wax a wax wax ndeysaan ba mbir yi ma waxtaan ak moom. Te ndeysaan Abdoulaye mu imam Cheikh moom, xam nga xoli baay bi rek la jël, bëgg lu rafet ba bëgg a dee. Woo ma teg ma gàcce goo xam ne Yàlla rek ko xam. Ma ne ko waaye yow rakk dina rusloo magam. Nit ku baax la moom tamit. Waaye moom mbaax sax wax ko ko du tagg ko moom.
Benn waaye ne ma: "Abdoulaye, benn sikk la." Ma ne ko: "Ban sikk?" Mu ne ma: "Bëgg papaam." Ma ne ko: "Lii de mooy ñàkk sikk." Yal na Yàlla guddal fanam. Nit ku baax la, nit ku baax la. Ndeysaan, mu woo xale bu jigéen bi: "Kaay ma wax la lu rafet nu mu rafetee." Na ko: "Man de xawma li nga joteeg suma rakk, fekkewuma ko, waaye comme jigéen nga rek, ñun bàyyi daf ñu yar ci yërmande." Wax wax ju rafet, wax wax ju rafet, wax wax ju rafet, génne alalam def ci, tourner page bi. Mais Buya, acte boobu mu def, bu ko Xalil defoon, ngeen foog ne xale bi dina ñëw internet wax loolu? Te pourtant moom Buya mii fay coowam, moom la gën a def imbécile, moom la gën a sonnal. Te li gën a métti mooy suba dinaa ci ñëw. Bu subaa, incha Allahu, dinaa ñëw ci ndaw ñi nga xam ne ñu ngi ci pays bi. Di góorgóorlu, di taxawu pays bi ci jikko yu rafet ak xam-xam yu rafet. Ñoom ñëpp dinaa ñëw ci ñoom suba. Ndax bu fekkee nit ñu bon ñu mel ni Xalil, bu ñu defee lu bon ma wax ko, ku ciy góorgóorlu ci baax it war neen koo encourager. Bu subaa dinaa ci ñëw, incha Allah. Ay ndaw yu jàmbaar, jàng, jublu yooni mbaax, bëgg mbaax, tey def lu baax. Suba ma xool ban heure a jot Sénégal. Suba 3 heures 0 minute heure Sénégal ci lay ne. Ndaw yi dinaa leen jël benn benn, wax leen diw kii moo ko jur, lii ak lii la jàng, fii la góorgóorloo, ñu xam leen. Ëllëg yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg lu baax, bu ngeen di dem seen moroomi ndaw yi, ngeen xam ci ban ndaw ngeen jëm. Incha Allah bu subaa. Bari neen, bari neen ay ndaw yu mën a góorgóorlu. Bu subaa 3 heures heure Sénégal ci guddi dinaa ci ñëw. May taf seen photo fii, présenté leen leen, ngeen xam seen jëf yu baax yi. Ndaw yi ñu ngi ci pays bi di góorgóorlu, bëgg lu baax, di def lu baax. Imbécile yi mel ni Xalil, ñu xàmmee leen. Mënuñ leen a bañal seen juddu, ay sëtu baay leen gaa, seen affaire la, waaye seen jikko bokkut ak jikko baay. Ñu xàmmee leen, sànni leen ca xaj te avancé. Yokkute moo ñu yóbbu ci baay. Waaye bu subaa, incha Allah, di ngeen dégg ndaw yi nga xam ne ñu ngi góorgóorlu, parce que ni bon di nëbbat dul nëbbatoo la mbaax dul nëbbatoo. Am na ndaw yu góorgóorlu, jàmbaar, dégguñ leen ci jigéen, jàng neen, am neen xam-xam, te ku attaqué bàyyi ci xam-xam, ñu delloo la ko ci xam-xam. Xaadir, boo ma waxatee bàyyil saaga, ma saaga la. Soo ma ko waxatee rek, ma daggal la saaga léegi léegi. Dégguloo ma, maa ngi saaga, maa ngi wax suma wax, nga topp ma bàyyil saaga. Bàyyi ma si suma jàmm. Suma yaram bi dafa tàng, dama naan ñaari sàngara ba toog nii, dama màndi fu mu nekk nii, moo tax ma sol weer yu ñuul. Bàyyi ma suma bopp. Mën nga tooñ torop. Léegi bu subaa, insha Allahu rabbi, dineen waxtaan ci ndaw ñuy góorgóorlu. Te kat nekkuñu Sénégal rek de. Su ma ne ndaw ñuy góorgóorlu, bu leen foog ne Sénégal rek la de. Am na ñu nekk Angleterre, am ñu nekk Amérique, ñépp laay indi. Ay ndaw yu góorgóorlu, Baye Niass international la. Waaw, dama naan suma vodi, takk suma sim muy daw. Baye Niass international la, du ñu nekk biir Medina rek de. Duma tudd benn tur tey, mais suba incha Allah dinaa leen ci ñëwal. Ndaw ñooñu du góor rek, am na ay jigéen, am na ay jigéen ñoo xam ne tey ñu ngi ci administration, am ay jigéen yoo xam ne ay femmes battantes leen di liggéey, nekk ay exemplaire pour ay seen moroomu jigéen ci àddina. Ñoo ñëpp dañ leen di rendre hommage, wax ci ñoom baax baax bu ñu nekkee. Yes, ñu xam ne Baye Niass bu amee sët bu bon bu mel nii ngir nattu jaam du ci mucc, am na sët bu baax. Bari na ay ci pays bi ndaw ñu baaxa, ndaw ñoo xam ne laa ilaha illallah. Benn rek mooy seen sikki, dañ leen di présenté: kii doomi diw la. Man ni ma bañee kii doomi diw la. Moo tax, suma góor gi yàlla na fi yàgg te wér. Xam nga lu ma wax? Mu ne ma: "Ahmed," ma ne ko, mu ne ma: "Man duma doomi kenn, man bàyyi laa."
Yal na Yàlla guddal fanam te may ko wér. Lii la ma wax suma góor gi. Mu ne ma dog fi naan doomi baay laa, doomi baay laa, man duma doomi kenn. Waaw, man baay laa. Ma ne ko jërëjëf, guddal fan te wér. Waaw, suma góor gi nag laa wax, waxuma kenn. Bu fi kenn naan moo ne diw moo ko wax, suma góor gi laa wax. Suma góor gi nag bari na, tudduma benn tur, bu leen ma yóbbu naan moo ne diw a wax lii. Suma góor gi laa wax, point. Yéen a ngi dégg li ma wax. Donc mbir mi neen ci gërëm Buya Baay Sisa Isaac Abdoulaye Imam. La mag ñi waroon a dox, dox neen ko. La mag ñi waroon a wax ci lu rafet, wax neen ko. Yal na Yàlla màggal leen te fay leen. Xale bu jigéen bi nag, la ma ko waxoon bi mu fi ñëwee rek, la ma ko waxoon bi mu fi ñëwee rek. Dinaa ko jàppale, dinaa ko suturaal, dinaa ko taxaw. Su jikkoom baaxee ak su jikkoom bonee. Ndax man ba mu ñëwee xaw ma ko, nee naa ko yow juboo, fenkat nga. Nee naa ko bii mënoo koo kepp, demal defi planning. Ndax bu nit di wax ak man, man am na lu may dee man. Waaye duma ca sukkandiku àtte ci nit, ndax dama koy compter njortu rek. Waaye Xalil mii moom, today you didn't see me at the mosque. Non, tey ñëwuma ci jumaa ji. Tey dama jiite njaboot gi ci kër gi. Dama sonn dem jumaa. Xam nga lan moo ma soof ci julli gii? Dangay dem julli ba pare, gis nga buñ ne sami Allahu liman hamida, ñaan googu ñuy ñaan ci julli gi di ci tudd Omar ak Ousmane ak Ababacar, moom suma xaatir nanguwut ko. Ababacar bokkut ci julli. Moo tax man bàyyi naa jumaa yi, duma fa demati. Julli farata rek, waaye naafila moom bugguma ko.